Waajal màggal.
Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa su ko defee rek ñu teewlu ngir jëm Sëñ Tuubaa rek, ndax kàddu yi sax mën naa am, mën naa bañ a gudd, waaye dañ koy dugal ci wajal xuluubana ala tawaddudi bila tanasuxi wala taxasudi wala taxasumin wala tadaburin wala tabaxurin wala tanafur hatta nasira muslimin xaasirin. Yàlla na Yàlla saxal foofu rek. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi te jëm Sëñ Tuubaa rek tax. Di jaajëfal Imaam Diop, ahlul alquran, ñaare bi ci ahlul xasida ak mbokk yi ahlul sikkur lay ñëpp ak ñi durus ak ñëpp, borom kurus yi ñëpp rek. Yàlla suñu borom nangu te def gi it di Sëñ Tuubaa kese rek. Waaw, ndax sëñ bi moom dafa waxoon ne murit moom mooy koo xam ne rek foo ko seen muy waaxu rek, waaxu yëpp rek ngërëmu Yàlla dong la wut. Isil muridu la wax, laa yuridu xabada xayra da Rahman ay soxasada. Yàlla na Yàlla dugal foofu rek, te lépp lu ñuy wax it Yàlla nañ am muraaxaba ba ragal ci Yàlla rek ba duñ ci am yaraanga. Su ko defee yëf yi moom mën naa tënku. Amoon na thème buñ ma joxoon sax, waaye dëggantaan dama newoon ci tool yi xaw a guddee lool. Xam nga rek yëf yi moom bi mu ñëwee mu far sant Njaay ma daal di koy kii, waaye nag thème bay sax thème bu am solo la. Cheikh Abdoulaye Diakhaté ak sëñ Mbaye Guèye dañoo waxoon ne dañ ko bëgg a maanaam am avancement ci mbooloo mi, maanaam buñ dajee ñu def ay thèmes yoo xam ne lu ci néew rek dara doon fi toq, ndax ndaje mi lu mu bari bari léeg-léeg it ki ñu fi dajale ñu xam ca dara da ciy baax nag am déet. Ñu joxoon ma sax thème mu tawhiid. Xam naa Abdoulaye Diakhaté moom lu tax mu jox ma tawhiid moom, tawhiid ndax tawhiid moom moo taxoon ñu naan wasalaam ñu dugal yonent ba ca sawar wa. Kon tawhiid moom fu metti la, waaye danaa ci dugal tuuti rek. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Sëñ Tuubaa day ku yéeme, Yàlla nañ ko Yàlla xamloo xamu lañ ca tolloo, ndax jamono ju ne bu murid yi dajee rek maanaam mu ngi seen biir, te buñ dëggalee moo ci rawati. Yàlla nañ dëggal. Kon neen la bu ngeen dëggal lu ngeen bari bari amuñ soxla. Dëggal gi nag mooy waaxu ma ngay dem de. Maa ngi jéggul bu baax. Thème ba moom wax dëgg Yàlla waroon nañ ko développé, ndax it am na ñu ko yittewoo, ndax damay wax ne Sëñ Tuubaa jamono ju ne am na déviation yu am ci yoon yoo xam ne maanaam ndaw li nga xam ne dafa jublu Sëñ Tuubaa war na caa xam dara, te kenn ku ne xam na ne.
Moom ngay jël.
Bàyyi ko noonu baax na. Kon kenn ku ne xam na ne fii jamono toll day laaj lool, ndax ndaw ñi bëgg nañ Sëñ Tuubaa, waaye nag la Sëñ Muntaxa wax réer gi dafa bari. Réer gi nag dana indi ay ñi ñaaw yu bare bare. Moo taxoon ñu indi baat boo xam ne muy tawhiid, ndax loolu mooy roog diine ji li Sëñ Tuubaa doon liggéey, ndax foo ko fekk rek moom li mu bëggoon nit ñëpp sax ci baatu tawhiid. Kon loolu Yàlla def na sotti, waaye nag ba tey sotti na rek, ndax li ngeen doon jàng lépp weesu tawhiid, kenn suñu borom topp ci Yonent bi alayhi salaam, am déet, salaatu sitta bi mati sitta tax ibata maa ci say. Kon leer ak lu ngeen ci teg. Waaye nag moom dafa waxoon ne murit bi de su demee ba jëm ci Yàlla lam ko njëkk a sant mooy di fexe ba wéral maanaam baatu tawhiid. Ñu ne ko luy tawhiid? Mu ne ko tawhiid de mooy kennal Yàlla rek. Xable istixaal yi la sax la wax, bala muy beru di jàng xasida dara na taseelu saalimin tawhiid, na am yóbbul ci tawhiid. Loolu la ma sëñ Ibrahima joxoon wax, ma ne ko loolu de mën nañ ko développé ci jamono, ndax laaj na ko, ndax comme dem nañ ba nit ñi daw na wuti Sëñ Tuubaa te ñu bari ñu ci ñëwee du noonu, njuumte la, njuumte loolu nag gone gi jëm ci Sëñ Tuubaa te bëgg Sëñ Tuubaa su duggee ci njuumte loolu dem rek mën na am problème am déet. Moo tax ma ne ko kon amoon na ci solo lool, ndax boo wakkaan xaq moom yaakaar naa koy asabta farun li sewana kullu man laysa yakun mu'minan yasaman, loolu moom mooy acca génnal ci àll ba ki gëmut. Loolu xam nga ab jeexit la ci murid bi am déet. Waxam ne asabta farun li sewana kullu man laysa yakun mu'minan yasaman, mujj mu yàgg islam sax wax na ko ci islam moom mooy li ci digg bi, ihsaan mooy li ñuy dund, mooy tasawuf rek, mooy lii, mooy amub sëriñ di jëfe ndigal bàyyi tere am déet. Kon buñ taxawalee bis bu day nii day baax lool ñu roote ci loo xam ne dana nu mën a jariñ, ndax tawhid moom ku ko amul Sëñ Tuubaa nee na amul njariñ. Day am dafay am foo xam ne day wax ne mooy yëx la mën a kullu sakin wa balid am na la si yu xalifi ala xatari.
Am déet? Nee na képp ku yeew ak kuy nelaw ko man doon ku wuute dëgg dañ lay dàq. Ñu ne ko dëgg sëñ bi lan moo dëgg? Mu ne wal alhabdu badhul tawhid. Nee na li njëkk ci nit ki ne dugal ci boppi tawhid, ndax bu ko defut dana dem foo xam ne dana jaawale sëñ bi ak Yàlla, te boobu am na problème. Yaakaar naa loolu moom leer na. Am na ñoo xam ne ñu ñaan Yàlla bind Sëñ Tuubaa, loolu ku commencé dégg Sëñ Tuubaa waxul loolu, loolu njumte la. Te loolu léeg-léeg nga dégg ko wax xam ne mbooloo la yor, te bu ab ku mel ne Abdou Diop bu ko déggee ci télé, ah Yàlla kon comme léegi comme Sëñ Tuubaa bind Yàlla, léegi nooy def yow noo koy déggee? Te Sëñ Tuubaa ne man de man sànni xayr xab xayr xabdim ku ma njott ku jaam yi Abdoulaye Xaadimu Rasuul am déet. Kon xasida yi it day baax lool ngeen déglu gaa yi leeral de, ndax nag man sànn moom ku njort ne man jaam ku dul jaam Yàlla nee na jum nga am déet. Ndax loolu ndax nee na is sulumaatul ihtiqaad la wax. Dégg nga li wax is jamono ji day gën de is istiqaad boobu mooy pas-pas bu amee su ibidaat naa tukk fa inwaarul baati hadul baati nee na bu amee doo am leer yonent bi saa sallam. Te nag xanaa kuy jàng xasida ba nga leer ma tukk fa la wax day fekk anwaarul tibaalul haadi topp yonent bi alayhi salaam, te moo ne anta suloogi ilal maliki maa il faut gi anta jamilu anta laka lu wax leer na di. Léegi boo dee jàng xasida te leer gu mënut dugg fa jëm, booy génn rek di jalgati, booy génn jalgati. Te xasida yi nee na bu ñu ko doon jàng te sot te ci ko leer ci jaww ji la ñuy dox, lu mu tee dem, lu mu tee dem. Ah gaa yi siraal leen ko de. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi bu ñu ko doon jàng dañuy mel ne njanaaw ci kaw jaww yi, maanaam nii ñu def internet bi nii ay électronique yi ngeen gis nii tubaab yi di ko def ñu ko sow connexion boobu bu ñu dëggaloon ci xasida yi noonu la ñuy mel. Su ma amoon soxla da ngay dem Tuubaa léegi ñëw. Sëñ Tuubaa yi ngi fi daan dem di jullee ji timis Makki na Madinatul Munawwara. Sëñ Mbàkke Madina mi ngi fi, xam ngeen ko. Koo xam ne saa it foo ko fekk kaamil ngoon kaamil suba, léeg-léeg nga dem fekk Madina mu toog. Loolu connexion boobu anam xasida yi la leer rek la di. Sëñ Tuubaa nag tukk fa day fekk Yàlla na ko Yàlla fayal. Loolu nag moo doon thème bi, waaye nag Yàlla baax na. Waaye nag fi may tëjee, ñun ñëpp ñu xam ne Yàlla doo nga fi nekk, yonent bi lañ ñu topploo, Sëñ Tuubaa mooy suñ jëwriñ. Li anna xadima seyxu murshidan la wax fa seyxu seytaan asi xasida am déet. Xasida yi nu koy leeral de. Li anna xadima la wax ku ñàkk rek seyxu mursid seytaane mooy sa sëriñ. Jamono ji nag tasaaroo na, ñun ndaw ñi lañ ko wax, ñun ñëpp nañ ko xam. Jamono ji dafa tas, yoonu màbbu lu bari dañ ko dévier yàqu. Léegi nag kii dox ci Sëñ Tuubaa da ngay ciy jéem a xam dara am déet. Jàng leen téere yi xasida, jàng leen xasida, waaye jàng leen téere yi nga xam ne mooy logique sëñ bi. Ndax dama koy wax jëwriñ ñi moom jàll nañ moom, jeex na moom ji am déet. Ndaw yi ñoo war a jóg, dañoo war a wàcc sax nag am déet. Léegi li wér mooy boo demoon ba tey ab kuwaaree mi ñëw ne la man de dama bëgg xam Sëñ Tuubaa, yow lan nga koy wax? Xanaa doo naan ko anta sabilu, déedéet déedéet, wala nga naan ko julli na ci géej gi. Loolu moom lu garaaw la moom. Maa ngi jégalu de, ñetti tomb yi ki nga ko mën a indil, ñetti tomb yi ne ko Sëñ Tuubaa de ci tawhiid rek la doon woote. Mu ne la luy tawhiid? Mu ne tawhiid de mooy li yonent bi doon jàngale, xam ne bu nekkee ci sa bopp lu ñëwati jàll, lu ñëw baax, bu ñëw sa bopp lu ñëw yàqu. Jàngal mooy bul xudus. Sëñ Tuubaa nee lu ne mën naa jagadi, lu ne mën naa jagadi rek mu baax ba mu def sa tawhiid. Yux ni maa doon yi nee na lu ne mën naa jagadi, julli gi mën naa am problème, koor gi kasa kasa, waaye nag bu tawhiid jagadee rek nee na dara du baax. Kon foofu rek la. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waxtu bi jot na, maa ngi koy gis. Waaye nag ñun ñëpp nañ ubbi suñu bopp yi jéem a def ci njàngum Sëñ Tuubaa mi, ndax dañuy wax ne njàngaleem Sëñ Tuubaa, ana njàngaleem Sëñ Tuubaa mi du yëkkati xasida yi déedéet, manhaj bi dox bi la, dox bi ci la bokk. Ma wàllu ruu gi sëñ bi matière bi baax na, mais amu ci soon soxla. Xam nga matière bi mooy lan? Mooy lu bari li mbooloo mi dox, moom buñ sëñ dem ci daayira yi nangam, waaye nag nangu woo dox ci diine ji, loolu catastrophe la. Boo jàngee xasida ba pare boo génnee di jalgati, catastrophe la. Boo timee xasida yi mu leer na yow nekku ko sell, maanaam man na laa man la wala yees bi lay yàlla ci Yàlla musal. Waaw, loolu mat a bàyyi xel la. Ngay jàng alxuraan mu lay wéq naa la sori ma, nga jàng xasida mu la sori ma. Sëñ Tuubaa lu mu lay wax da lay jege, waaye nag yërmande Yàlla, Yàlla nañu dimbali. Waaw, moo tax irham jami alwara, Yàlla nañu koy jàng, waaye Yàlla nañu koy dégg. Li ci des mooy li Maam Moussa doon wax ci affaire maanaam màggal gi. Gis ngeen Sëñ Tuubaa, nañ fexe ba boole xol yi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Màggal baax na de, waaye gis nga Nañ boole xol yi. Gis nga lii dëgg nag mooy ñu boole xol yi, ànd nekk gëm Sëñ Tuubaa, topp ko ci dëgg. Gis nga bu ñu ko defee, Sëñ Tuubaa mu naan cëpp suñ ko defar na. Waaye am na luñ ci laxas rek duñ dem. Xam nga lu ñu mujjee ba nga waxati ma ko rek, barke Sëñ Tuubaa. Waaye bu ñu àndee te Sëñ Tuubaa te muy dëgg rek, fu ñu ne Sëñ Tuubaa dafa fekk. Man fii ma nekk nii awma benn luxus, damay leeral rek. Barke Sëñ Bàmba, bu ñu dëggalee ci li ngeen wax nii, maanaam du mat sax une semaine, wan matu ko. Waaye Yàlla na Yàlla defal dëggal. Li ngeen bëgg lu yomb la. Gis nga Sëñ Tuubaa amul tirise, dafa jege. Sëñ Tuubaa mu leer na soriwul de. Xam nga Sëñ Tuubaa mu jafe mi am ay taq-taq, waaye Sëñ Tuubaa kese ak a yomb. Maanaam nañ wàcc jëwriñ yëpp, fal gone yi ñu dem seen yoon, mu jeex. Am déet? Mais loolu la, parce que Sëñ Tuubaa loolu rek la. Ñoom ay mag lañ, sonn nañ, gone yi jàng nañ, am nañ expérience, am nañ doole, wàcc leen jox ko gone yi ñu jiital leen ñu dem. Parce que Sëñ Tuubaa loolu rek la. Lu ngeen wax lu lii rek njuumte la. Ndax man yaakaar naa ne wax naa ko Côte d'Ivoire ne courant man sax nee leen jëwriñ ci àddina bi yëpp bu ñu fi bëggee toog 100 at duñ de du baax de. Ah, maa ngi ba ëppaluma, maa ngi jégul de. Waaw, wala dama wax dëgg rek nag. Waaw, gis nga nag coow li Bawol, barke Sëñ Bamba gi, billaahi asim, gone yi bu ñu bëggee dem nañ leen jox yoon. Maa ngi mu liggéey 20 ans ci barab, joxal gone yi ne ko yoon waa nga lépp a ngoog, topp ci gannaaw, bu naree nga ne ko defal nii rek mu jeex. Waaye adduna bi yëpp bu fekkee ne ay njiiti 100 at yu bëgg ne léegi ba kañ? Barke Sëñ Tuubaa bu baax. Li koy tax a baax rek, gone yaa ngi nii, ñu ngi nii, liggéey baa ngi nii. Man moom fii nii toog naa 40 at yooyu, man na maa jàpp ci gannaaw. Waaye nag bu ma bëggee rek nag jamono ji ne maa ngi ne seen kanam, barke Sëñ Bamba duñ dem. Yéen moom bu ngeen amee yéen ju sell ji, mag ñi moom sonn na, seen yëpp jeex na, seen doole jeex na, nañ jox gone yi liggéey bi mu jeex. Am déet? Amut coow, gone yi amuñ coow. Waaye nag luñ ko deful la problème day am. Waxoon naa ko ko daar, gars yi di ma tëb, ma ne gis nga yéen ñi bu ngeen fi boofee 30 ans nu ngi leen wàcc, yéen a indi problème bi. Gars yi na ma ah, ma leen dëgg la de. Waaye bañ ko defee gone yaa ngay doxal, ay 30 millions la ñuy defar ay kër yu bari ak lépp nekk ci yoon jub kocc mu ca takk. Parce que suñu baax lii nag mooy dëgg. Est-ce que ñëw leen ko wax de, ñëw leen ah, yéen da ngeen ragal, parce que suñu baax loolu rek dëgg. Isa ñëpp.
Nañu waajal màggal.
Kon nag loolu dara lu mën a dox suñu digg màggal gi ci àdduna amut.
Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet bàjj na.
Ñun bu Sëñ Tuubaa waxee déglootuñu wax ji.